Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwwa, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen masawu seen coono. Léegi nag dañoo bëgg a ubbi benn bunt boo xam ni man dama koy tudde ayna dalilu. Su ko defee ñu mën koo fugloo gaa yi nga xam ni dañuy dox di tooñ ahlu tasawuf ci naan leen na ngeen ñu indil dalil wala xujja, lu ñu wax ñu ne lay wàcc ci, surtout buñ lay wax ci Jawahirul Maani, ñaari baat yu ne ñu ni loolu lay wàcc ci, ma xaw ma luy lay wàcc ci. Léegi nag man ma bëggoon a ubbi rek lu tudd ay na dalilu, di leen ci woon ak yéen ñëpp ñu participer ci. Man nag waxoon naa leen wut naa gopp ngir nar a bay, maa nga ca waaru. Ki ñuy wax ki wahaabi yu ni tudde cheikhu islamihim te mooy Ibnu Taymiyata, da daan def bu nit dee bori da koy bindal ci jëwam, ci jëwub kii bori da cay bind wa qiila ya ardu bla'i maa'aki wa ya samaa'u aqli'i wa ghiida al-maa'u wa qudiya al-amru. Loolu alquran la, mu ngi suuratu Huud. Moom lay bindal kuy bori ci jëw boppam, maanaam jëw kii bori. Ay na dalilu fu mu ko teg? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo mas a def, am kenn ci saxaaba yi da ko daan def, am alquran a ko wàccee? Ana lan mooy dalilam? Jël alquran di ko bind ci jëwub nit kii bori, tàmbalee ko ci waqiila yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa'u aqli'i wa ghiida al-maa'u wa qudiya al amru. Te nee na defal na ko ñu baree bari waaye dañoo wér. Loolu mi ngi nekk ci al mustadrak ala majmu'i fatawa cheikh al islam. Téere boobu Ibnu Taymiya ci boppam moo ko taalif. Boo demee ci page numéro 140 ci juzu bu njëkk bu ñetteel bi da nga ko ca fekk. Ay na dalil. Boo ñëwee ci taalibeem bi sës ci moom rëkk rëkk rëkk, ñu koy wax Ibnu Qayyim al Jawziya, moom it nee na ku sibburu mënees na laa bindal ñetti kayit yu ndaw, ay morceau kayit yu tuuti rek, benn ba ñu bind ci bismillahi farrat, bu ñaareel ba ñu bind ca bismillahi marrat, kayitu ñetteel ba ñu bind ca bismillahi qallat. Bu ko defee bis bu nekk ki siburu daal di jël wenn kayit sex ko jàllale ko ndox. Nee na loolu danañ ko faje siburu. Mi ngi ko bind ci téere bi nga xam ni mi ngi tudd ab tibbu nabawi, te ab tibbu nabawi mi ngi ci biir Zaadul Maad fii huda xayril ibaad wala fii hadi, boo ko wax baax na. Ibnul Qayyim moo ko taalif. Ibnul Qayyim turam mooy Muhammad ibnu Abi Bakr ibnu Ayub ibnu Saad Shamsuddin ibnu Qayyim al Jawziya. Moom mi ngi def loolu ci page numéro 272 ci juz bu njëkk bi ci téere boobu yi. Ay na dalil fan lañ jëlee ci alquran mbaa ci sunna wala ci saxaaba yi wala ci taabi'uun yi? Te Ibnul Qayyim mi Ibnu Taymiya ko njëkk a faatu. Ibnu Taymiya 728 la gaañu, kii 751 la gaañu ci hijriya. Kon kee ko fi mujj. Ay na dalilu. Ibnu Taymiya dañ ko laaj ni ko waaw, nit ki su faatoo ñu defal ko 70,000 ci laa ilaha illa allah, yéene ko ko, ndax loolu dana mën a nekk ak njotam ci safara? Mu ni waaw. Mu ni nit ki su faatoo ñu defal ko 70,000 mbaa lu ko yées mbaa lu ko ëpp, daal di koy may tuyaaba ja, loolu dana ko jariñ. Mu ni nag du xadis bu wér, du bu wérut, waaye loolu am na.
Ay na dalilu, lan mooy tegtal ak lan mooy lay, ndax lii lay wàcc na ci wala déet, comme ni ko sama waa ji di waxe. Te loolu mu ngi ci alfatawa al kubra libni Taymiyata. Boo demee ci juz bu njëkk bi ci page numéro 38 da nga ca fekk loolu yi. Léegi ñu ñëwaat ba tey ci Ibnu Taymiya, ana tegtal bi, ay na dalilu, ndax lay wàcc na ci, ndax yonent bee ko daan def wala saxaaba yee ko daan def. Ñu laaj ko waa ji nga xamante ni bii daa nekk ci julli yore kurus am lu muy wàññi, ndax loolu dana yàq julli gi wala déet? Laaj boobu lañ laaj Ibnu Taymiya, ku yor kurus di julli di am looy compter waale ci biir julli gi, ndax julli gi dana yàqu wala déet? Ibnu Taymiya mu ni su fekkee moom daa day julli yore kurusam te lam ca jublu mooy day wàññi ay aaya yu muy jàng, ki mu dugg ci saar wu gudd bëgg a xam ñaata aaya la ci jàng, mbaa mu wennu saar rekk la jël di ko baamtu, ni ki qul huwallahu ahad, mu ni mu koy wàññi nag ci kurus gi pour bëgg a xam ñaata la ci bëgg a jàng. Nee na bu loolu amee loolu dara nekku ci, la ba'sa bihi. Léegi ay na dalilu? Ibnu Taymiya moo wax lii ci alfatawa al kubra ci juz bu ñaareel ba page 233. Te fii Ibnu Taymiya nañu wax rek na xadis la wala aaya, te it niru na ni moom xanaa kay def loolu de duñu de dafa qabdu. Lii de bu fekkee dafa qabdu téye fa mu war a téye pour du mu koy boole ku kurus di compter, mën naa jafe waaye mën naa yomb. Léegi ay na dalilu? Ñeenta ngoog. Juróomeel ba, Ibnu Taymiya am nam at mu ni jullit ñi ak yéefar yi danañu xeex, te buñ xeexee ci yoon wii ñuy bëgg a xeex, xeex bi dikkagul waaye bu dikkee yoon wi jullit ñey gañe. Mu wax ko waat ci lu ëpp 70 yoon. Ñu ni ko waaw, boole ci boog insha Allah. Mu ni su ma ko ci dee boole day ajuma ko ci, dama koy wax waaye luy am lay doon. Ah, léegi ay na dalilu, nan la nit ni nangam dana xew su soobee Yàlla ak su ko soobul, su àlla jabi su àlla jabaani? Ay na dalilu, loolu kañ la xew ci diine ji? Ndax li xadis la wala aaya la? Ndax lay da cee wàcc? Ibnu Taymiya am na bis mu ni nangam jooju yi mu waxoon dana xew ba ni woon aju ko ci coobare Yàlla, ba coow la baree nag dañ leen bu leen ma lakkal ak coow lu bari, ndaxte Yàlla moo ko bind ci lawxul mahfuz ni lii ma wax dana am. Léegi Ibnu Taymiya ndax dafa yéeg, dafa am miraaju boppam, yéeg am Jibril la ko wax, am Yàllaa ko ko wax, wala yonent bi, nu mu xamee ni bind nañ ko ci lawxul mahfuz, nu mu ko xamee? Ay na dalilu, lay wàccu ci, ana lay wa? Te loolu mi ngi ci madaariju saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ab taalibeem sës ci moom rëkk moo ko bind, te mooy Ibnu Qayyim al Jawziya, ci téere boobu madaariju saalikin, ca juz bu ñaareel ba, ca page 458. Ay na dalil. Juróom-benneel, Ibnu Taymiya laaj nañ ko ni ko ab néew bu faatoo ay bokkam di ko jàngal alquran ak di sàbbal ngir moom, ak di sant tahmid, sant Yàlla ngir moom, ak di tahlil, di wax laa ilaha illallah ngir moom, ak di wax allahu akbar, may ko tuyaaba ja, ndax dana yegg ci moom? Mu ni waaw waaw, alquran ja dana egg, yeneen yëcc si yépp dana egg ci moom bu fekkente ni defal nañ ko ko. Loolu mu ngi ci alfatawal kubra libni Taymiyata. Bu ko defee ci nam tuddati juz bu ñetteel bi, page numéro 38. Ay na dalilu. Gaa yi buñ ko xeeb wala ñu koy jéem a jëllale.
Tiiñal ji ñuy tiiñal ci lu ne ñu ne ana dalil ji lay wàcc ci, di ko wax ci wax yi mu ñàkki teggin. Léegi nañ leen nañ wuti lay, na ñëpp wuti lay. Waaye nag ñi ñuy wutloo ay lay, gannaaw Ibnu Taymiya yaa leen njëkk a bind, mu leen njëkk ci jamono, nañ jiital li Ibnu Taymiya bind. Buñ ko layilee ba mu egg, bu boobaa ñu ñëw ñu layil leen ñu ne li suñuy sëriñ bind ba mu egg. Waaye nekk fi naan li Cheikh Tidiane Chérif wax ci Jawahirul Maani lay wàccu ci, di indi li Cheikh Omar Fouti wax ci waliyu naan lay wàccu ci, egg ci naan dañuy sosal Yàlla. Ah, en tout cas dañ ñoo ñi ngay tudd di wax dañuy sosal Yàlla, dégg goo ci te doo ci dégg ku leen ni nangam mi ngi ci lawxul mahfuz, gannaaw boo xamante ne bii wax yu gi dog na, comme ni ngeen koy waxee, wax yu gi dog na. Ah, waaye nag wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Wax yu yonent daal moom jeex na, waaye wax yu seytaane moom jeexut. Xawma nag fu mbir yi bawoo, maa ngi koy teg ci loxoy wahabiyuun yi ci gépp xaar, di leen teeylu, di muñ pour ñu indil ñu aw lay wuy wane ni, dégg nga maam, lii Ibnu Taymiya wax ànd ko taalibeem bi, fan lañ ko teg. Ñoo ngi leen di déglu.